Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan sunu borom dalu ko fa yàggal lool. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi fii tey ci kër Sëñ Abdou Sakor Fall, juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndogo yu am solo yi nga xamante ne bi xam ngeen ne fii nag ñoo ngi fii nag ngir fas yéene rek ànd ak ñoom liggéey bi, waaye fas yéene yi tamit lépp lu fi ruus rek incha allahu ñu ànd ak mbokki taalibe yi ak taalibe yi. Xam ngeen ne Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Sakor Fall moom ki nga xam ne gannaaw Yàlla moom moo fi toog fi toogaayu Serigne Abdou Sakor Fall ak rakkam ku fi naan Serigne Mourtala Fall, Serigne Mortala Fall, Serigne Moustapha Fall Abdou Sakor, Serigne Bada ak mboolem njaboot gi yëpp rek incha allah fas yéene ànd ak ñoom rek taataan liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci weeru koor wi fii ci kër gi. Kon nu ànd tàbbi ci biir kër gi, xool liggéey bi incha allahu, dellusiwaat ci mbokki taalibe yi ci waañ wi, vérifier lépp rek. Su ko defee rek ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu wan naka la ñuy liggéey liggéey bu am solo bi fii ci weeru koor bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom baax, la ilaha illallah.
Ñu fas yéene tàmbali waxtaan ci li ngeen may laaj ci ndogu yi. Ñu ngi waxtaan nag, ñu ngi koy def ci ndigal sëñ Fallou Fall mu sëñ Abdou Sakor, ndax moom moo woo léegi wax ma ko. Danaa ko jàpp ba ñëpp fekk ma ci, muy ay ndogu luy ma waaye di joxati na ko dajale ba koor jot mu indi ko. Ba mu waxee loolu, moom magi taalibe yu bari ñoo fa nekkoon. Wax na ma ne Baye Serigne Sène fekkee na ko, Baye Sini Seck fekkee na ko, Baye Ali boobu fekkee na ko. Waaye booba sëñ bi dana wax ne tàmbali naa loo xam ne danaa ko jàpp ba ñëpp fekk ma ci. Ba mu ko defee nag, maanaam daal di teg moom sëñ Sakko ne leen bu kenn yéene kat, ndax yéene fajul bës, fajul dara. Bu ma kenn yéene naa, ndax yéene mënta faj dara, jëful dara. Yéene jëf laa wax. Bu loolu 1952 la sama baay wax ne la ko sëñ Sakor waxoon. Kon sëñ Sakor 1952 la tàmbale woon togg ndogu, te dafa waxoon ba mu koy tàmbali danaa ko tàmbali ba ñëpp fekk ma ci, ba 80 ñëpp fekk si ko ci. Kon moom la mu doon def xam na ko, làmbatuwu ko. Gis nañ tamit ci ndog yi mujj yii lu mu am dana ko ci def, amul ñeebluwu ci dara, lu mu am dana ko ci def. Ñaar yi daal xam nañ sëñ Sakor moom lu mu taxaw la, addiya ak ndogu yii. Daana wax seen maam Cheikh Fall kat nëbbutuwul, waaye de jëf ak wax de du benn. Jëf ak wax du benn. Seen maam Cheikh Fall nag am na payu jëf, waaye amul payu wax. Loolu toog naa sëñ Sakor di ko wax. Kon ndog yii tey bi nga xamante ne sëñ bi wàcc na liggéey, sëñ Fallou tàmbali ko, kenn ku ne xam na ne bu Cheikh Ibrahima yennee koo nga yenu diis na, waaye taxul kenn xam ko. Sëñ bi la man ma ko def ànd ak i rakam, boobu moo rakam yëpp ñoo ànd di ko def ba tey jii. Kenn ku ne nag gis na nag, xam na ne am na ay jéego yu jëm kanam. Ndog yi moom gën naa bëri lool. Fi nekk nii kenn ku ne ñu ngi taal fii ci wanagu sëñ Mourtala, ñu ngi taal ci wanagu sëñ taal, ñu ngi taal, ñëpp a ngi taal. Te lépp buñ paree ci kanam sëñ Fall lañ koy teg. Kon ñi lii may wax, ñi ko fekkee ñi ngi fi, jóguñu fi. Ndog yi moom ni ko sëñ bi jàppe woon, Ni ko sëñ Sakkoor jàppoon, sëñ Fallu jàppee na ko nu ko raw. Te sëñ Sakkoor mi ngi tàmbalee togg ndogu ci toogaayu sëñ Mor Talla Fall 1952, ci la tàmbalee togg ndogu. Kon nag loolu lu wér la. Loolu tamit ndogu yi nga xam ne sëñ Fallu mii day mas naa am bis sëñ Cheikh Roqee indi fi ay xar, xar yu baax. Mu woo ma ne ma: "Ah, kaay seet xar yi ma sëñ Cheikh Roqee indil." Ma ñëw, ma ne ko: "Ah, sëñ bi de, xar yi baax na, yi xar de moom tànn ci war a tànn ñaari xar yu jigéen yu góor def ci jiw." Mu ne: "Ah waaw, loolu de baax na, danaa ko tànn." Toog ba heure bii mu woo ma ne ma: "Xar yi nañ ko jaay Cheikh Ibra." Kon xam nga ne kooku am na leneen lu mu xool, lu bokkuñu maa ngi moom ab xool. Na xar yi nañ ko jaay Cheikh Ibra, daal di woo bu ñu defar ko, def ko ci ndogo yi. Mag ñi fi nekk nag, ñoom ñoo sos daayira bi nga xam ne mooy daayira koor bi. Ñoom ñoo ci nekk di kii, ñoo fi nekk démb ak tey, gone yi topp seen kaw. Sëñ bi nag nee na mag moom day gis lu baax mu digle ko, gis loo xam ne naka sul noonu mu tere ko. Loolu nag moom la jox leen ndigal, mag mu ci gone, mag mu ci tere gone, mais sëñ bi nee na moo ko wax. Nee nañ tax ci seen ndigal, ndigalam ak ndigalal mag ñi daal mooy doxinam. Nee nag moom sant na ñëpp, gërëm nañ ñëpp, rakkam yi ak jigéen ñi ak dongo yi ñëpp gërëm leen. Nee nag sasul kenn, waaye lu ko waay jox dana ko ci def. Waaw, lépp loo xam ne nag waaye def na ko ci ndog yi jarut naw, ndax sëñ Sakkoor nag daana wax ne moom ab taalibe kat bu nekkee lu mu la jox nga di ko ci tagg jaru ko, ndax bu yóbbal xiyaame da nga ko delloo. Kon ko taalibe bu joxee addiya dafa def lu ko war, kon jarul tagg. Waaye nag ndog yi da ngeen jàpp ne seen maam moo ko santaane, te lu ci waay def doo ko réccu, lu ci waay def des na la ko fay. Waaw, kon nag ñu ngi ñëwee ñëpp di sant ci doole sëñ Sakkoor, ci barke sëñ Modou Fallou Fall ak i rakkam ak magam yu jigéen yii, ndax ñun kat suñu xol sedd na, ndax sëñ Sakkoor daana wax ne gàkk de ci sër la bon, waaye ci sër lañ koy fekk, waaye ci kilifa la gën a bon, te gisuñ ci ñoom benn gàkk. Kon ñun sant nañ bu baax, sant nañ bu baax bu ñu Yàlla boole ñoom. Mënuñ ci dara nag, waaye liñ ci mën dañ ci jox suñ doole ba mu jeex tàkk, ndax sëñ Sakkoor daana wax ne doole kat ku ko am war ngaa xam ne dana jeex, waaye buy jeex na nga xam fi mu jeex. Kon nag ñun nañ sant Yàlla ba ñëwee fekk fi ay mag ñu baax ñoo xam dañoo teete ba bëgg ñu bëgg nag suñ doole ak suñ lépp jeex ci Cheikh Ibra. Loolu ci lañ nekk, ci la sëñ Fallou nekk, ci lay rakam nekk, ñu magi taalibe ci lañ nekk. Loolu nag la ñuy liggéey, loolu rek la ñuy xool. Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Waaw, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di jaajëfal sunu sëriñ, suñu yaakaar Cheikh Modou Fadilou Fall, Yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram ak mbooleem njabootu Cheikh Sakkoor gépp. Ginnaaw ni ñu taxawoo liggéey bi ci ndogu yi, keroog bi weer wi feeñee, nga xam ne di benn fan bi, danoo fas yéene woon def benn commission boo xam ne nii dafa am commission bu ñu taxawal ci kër gi, muy ay ndaw ñu am xam ne dañoo yor wàllu waañ wi, am ñoo xam ne dañoo war a yor wàllu gàtt yi nga xam ne moom la ñuy lewetal ci kër gi, am ñoo xam ne dañoo yor leen li nga xam ne mooy jëm ci magasin bi ak li nga xam ne mooy dugg ci kër gi ak di génn. Man bokk naa ci ñi nga xam ne nii dañuy yor liggéey boobu, nekk secrétaire général bi nga xam ne liy dugg ci liggéey bi ci magasin bi ak liy génn lépp, bu ko defee dama koy bind di ko xam liy dugg ak luy génn par bis. Waaye bi tàmbalee ni ñu tàmbalee liggéey bi mooy fas yéene di ko sellal, fas yéene ci yéene liggéeyal ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci ni ko Serigne Touba sante woon liggéey bi, nga xam ne da ko waxoon ne ko damay am gan, gan gi nag dama bëgg nga toggal ko ay reer. Reer yooyu bi maam Cheikh Ibrahima Fall demee laaj sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Massamba Ndiaye Waqi, sëñ Yaaram ne ko laajal sëñ Massamba Ndiaye Waqi, mu wax ko, mu ne ko sëñ Touba neen day am gan gi ba te dafa bëgg nga toggal koy reer. Mu ne ah sëñ Bamba weeru koor la may wax. Kon dafa wax ne bu weeru koor ñëwee nañ togg ay ndogu yóbbu ci kër ga. Mu mel ni loolu it noonu la ko njaboot gi yëpp di waajalee, ginnaaw boo xamee Cheikh Sakkoor mi ngi ko defoon Daaru Fall, daan ko fa togge di ko ñëw di ko indi ci kër Serigne Fallou. Mu noon ñaari cin yu mag yoo xam ne nii cin yu ay kawdiir lañ ko daan wax, waaye dafa nekkoon cin yu mag. Mu mel ni noonu la ko daan taxawee ci liggéey boobu ba tey ñu egsi fii Serigne Fallou di ko taxawaale ba tey jii ñu am ci loo xam ne lu kawe suñu njort la. Mu mel ni liggéey boobu noonu lañ koy taxawee saa suñu xëyee ñun ndaw ñëpp kenn ku ci nekk dana ñëw fi nga xam ne fii la nga féete ci wàllu liggéey bi, nga taxaw ci ak pëseef ak jom ak ngor, ndax dañoo jël suñu lépp jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it maam Cheikh Ibrahima Fall yëg-yëg la ci nit di demee, yëg-yëg la ci nit di demee, ndaxte ab Baye Fall mënul wax ne man Baye Fall laa ba noppi di julli di woor wane ne dafa gëm maam Cheikh Ibrahima Fall, booba gëmam maam Cheikh Ibrahima Fall des na. Loolu nag kër gi dañ ñoo nàmpatal ci liggéey boobu, nga xam ne ñun suñu lépp dañ ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon daal suñu xëyee ci sëñ Mamoun, su ma la bëggee leeral ndogu yi niñ koy taxawee, ñu teg ko ci oto yi dem yóbbu ko kër sëñ Sidi Mokhtar, joxe ko ci anam yi gën a rafet, ànd ko suñ jëwriñ Cheikh Mortala Fall, ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, guddal aw fanamit, ndaxte li ko Sëriñ Fallu teg ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Cheikh Sakor, mat na ko ci fit wi, ci ngor gi, ci jom ji. Bañ na ko ba fépp foo xam ne ànd nañ fa sax di siyaar sëñ Sidi Muxtaar, day taxaw ci bunt bi, mboolem taalibe bi yëpp, góor ak jigéen ñëpp, mooy taxaw ci bunt bi dugal ñëpp. Ba fépp foo xam ne ab taalibe nekk na fa tey, taalibe bi kër Cheikh Sakor, ñoo ngi lay soññ nga ñëw ci liggéey bi. Sëriñ bi kat dafa wax moo ak rakam yëpp lu am danañ ko def ci weeru koor wi, ndax nee na lépp lu mu am dana ko def ci liggéeyub Sëriñ Touba bi. Nee na it kuy jaay sa mbubb di ko def ci liggéeyub Sëriñ Touba bi du la ci yërëm, ndax njariñ képp la. Te nee na lépp loo xam ne njariñ la, Sëriñ Touba sant waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nee na lépp loo xam ne waaye def na ko ca du ko rëccu fii te du ko rëccu fi ñu jëm. Kon nag mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di woote, xam ne koor gi day door a tàmbali. Loolu daal mooy loo xam ne nii luñ ci amoon la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di nuyu bépp jëwriñ bu ne ci waañ wi, di nuyu daayira Zikrullah nangu ndigal, di ànd ak liggéey bi nag sama mbokki taalibe yi nga xamante ni mënuñoo dem mukk bàyyi leen, ndax ñoo yor liggéey bi ci waañ wi. Gis nga waañ wi ni mu toll, macha Allah, benn jigéen manqué wut. Suba la ñuy xëy këpp seen kaas yi ñëw ci waañ wi, lépp ngir jaayante liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ndax liggéey bi sëñ Mamour tànk kanam laa ma amul tànk ginnaaw. Ba ma fii ñëw waañ wi toll woon ni tey gis nga ni waañ wi toll, kenn waxu la ko. Tànki kanam laa am, daanaka lu doon def benn ñoo nga ci 40 wala 50. Macha Allah, daanaka liggéey bi moom tubaarkàlla. Kontaan ci yéen nag waa Lamp Fall, di leen sant di leen gërëm.
Jërëjëf. Ban xeeti toggin la ñuy togg?
Waa fii de moom dinañ fi togg tufe, dinañ fi michu, dinañ fi togg ginaar.
Ndax mën nga ma partager tufe mooy lan tufe?
Tufe nag mooy ndawal gu ñu togg ak pombiteer ak soble ba mu ñor, macha Allah, ci rafetu toggin.
Ndawal
gu ñu togg ak pombiteer ak soble ba mu ñor mooy tufe.
Boo ko boolee mooy doon tufe.
Mooy tufe, waaw. Michu yi nag maanaam da nga koy muusal, saaf ko fee, saafu pombiteeram, togg sobleem. Loolu dinañ ko fi def. Dinañ fi njoñ itam ginaar. Waaw, dinañ fi njoñ itam ginaar ba mu wow, lépp ngir taalibe gi ak bëgg a liggéey liggéey sëñ Touba bi mu aw yoon rek. Kay liggéey rek, takku liggéey ngir sëñ Touba rek.
Wan waxtu ngeen di tàmbali liggéey bi?
Waxtu wi nag moom suba teel, ku këpp sab kaas, soxna yi nga gis muy mag kër gi, muy soxna Ayda Fall mi jiite waañ wi, bàjjan Maguette Fall, suba teel lañ fiy ñëw ak góor Yàlla yi di lottal gàtt yi. Fajar lañ fiy ñëw tàmbalee liggéey bi. Jigéen ñi ku këpp sab kaas ñëw nga, ku sori boo añee ñëw nga. Macha Allah, benn mbokkum taalibe mu maa gisoo ko fi, ñëpp a ngi ci biir kër gi. Ñi ngi soññ itam ñi nga xamante ni ñoo ne ci région yi, Kaolack, Dakar, Louga, Thiès, bàyyiwuma fenn, fépp foofu taalibe sëñ Fallou, sëñ Abdou Sakkoor, ñu ngi lay soññ ci liggéey bi. Waaw, bëgg ànd ak ñoom liggéey rek, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ñoom lañ àndaloon liggéey bi yëpp. Xam ngeen ne tey kër sëñ Abdou Sakkoor lañ leen demaloon, ñu ànd ak ñoom ñëw fii nag ci kër Cheikh Sidil Mokhtar ngir jébbal si ko liggéey bi, ànd ak Serigne Mourtala Fall moom Serigne Abdou Sakkoor ak mboolem njabootu Serigne Abdou Sakkoor gi yëpp nag. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yi ñu àndaloon liggéey bi yëpp. Jaa ngeen jëf, di ñaan sa borom defal ñu tawfeex, gudd fan ak wér, ñu fekk ko déwéni déwén déwén, waaye incha Allah ñu ànd ak yéen ci yeneen i kër njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf.